Assane wala bar mu ne garaam bi defaruñu.
Buruxlu bi mu nekkee laa xamul lan la.
Du ma fi doon kilifa droit de.
Ñoom ñoo yore, ñoom ñoo téye Sénégal nooyal ba mu nooy, ñoom ñoo tax ñu tal ko. Nee na ka tax nga tal ko,
Jërëjëf.
Waaw.
ba mu ca tolloo moom talu ko.
Talu ko woon.
Donc kon dañ leen war a rendre hommage,
Macha Allah.
Merci beaucoup.
di leen fexe kii. Nga bay ma rek, des na benn rek.
Ah.
Waaw.
Xam nga wàllu diine, xam dafa yoo xam dañ ci dugg ay points yoo xam dañ koy leer parce que sama responsable, parce que man diine laa jàng.
Nuyoo sëriñ la. Nuyoo mbër.
Dañu ñu may ma tuuti rek en
Nuyoo bi yàgg na de.
Wéyal wéyal
passant, une minute rek.
Lan la?
wéyal Mamadou Lamine.
Quelle est la définition de la religion?
Ce qui nous relie à Dieu.
C'est un modèle de vie qui nous est imposé par Dieu.
Waaw.
Boo ko jàddee rek yaa ngi ci leneen. Mais boo bond bi Yàllaa ko moom. Ba pare indi nii laa bëgg ngeen dundee. Moo tax ngay dégg ñii di na ay système, ay système, système, système bi di daanu. Mais tant que teguñu système mu Yàlla, lu ñu bëgg duñ ko am.
Tigi.
Waaw, loolu la.
Jërëjëf.
Aliou, dégg nga.
Jërëjëf.
Ay Pa Moussa, Pa Moussa, yow comme kii rek.
Quelle est la différence entre
Waaw, Moussa kay moom.
Xaw ma lu ñuy sàppalee rek.
Waa acca cee demal.
Comme
Cee wéyal.
J'allais te reposer une bonne question.
Taa yaa verte, yaay borom.
Yow vert nga sol de.
Cee verte yaay borom.
Yow it vert nga sol.
Verte ba ca.
Il y en a beaucoup qui se font semblant de croire, hein.
Pa
Waaw, moo gën bañ a croire.
Non, non.
Croire croire lu
Pa nuyu naa la bu baax a baax.
Non, non, vaut mieux ne pas croire que de faire semblant de croire.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim.
Kilifa diine bu mag bi ñëw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaa Seyda Ndeye Aram, nu ngi laa nuyu ba baax, di nuyu Pape Ousmane mi Cissé,
Maa ngi lay fay.
Di la fay.
di nuyu Mouhamad Lamine Thiam mi toog, di nuyu Seydina Alioune mi Sow toog, di nuyu kii di Baye Moussa Sow, di nuyu ñi seetaan.
Yow looy mel ni kilifa diine nii nooy waxee doo wax normalement.
C'est comme oto boo koy doog a taal.
Waaw.
Def premier mu yegg, xëy na fi ci kanam dina yegg vitesse yi gën a kawe.
Ah vraiment lii waaw. Looy siggi xool nit ñi nii, siggi nga siggi.
Instant moom mi ngi yoot.
Siggi taxaw wax normalement. Di wax mademoiselle Aram. Monsieur machin, di wax ay yaa machin ak yaa Seyda ak yaa yu kenn xamul. Yaa machin waaw yow. Wax ñu monsieur machin fi ay monsieur fi toog ak ay madame ak ay mademoiselle. Ay yaa si yaa cela ay yooyu ay dim nañu waay. Yaa machin ñi ngay waxati ci réew mi quoi. Dañ lay wax yaa, dañ lay wax ah yaa Seyda asalaamaaleykum machin et cetera, tout ce que tu veux. Après xoolal bu ñu jàddee fii léegi, bu ñu paree ni jàdd fii léegi dugg koñ, xam nga naan Yàlla baal ma.
Di arabal.
Aliou, jërëjëf.
Aliou, bàyyi bàyyi Pa Moussa, Pa Assane mu yegg si.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sant sunu borom bu baax a baax, di leen wax ngeen baal nu àq.
Ah vraiment.
Baal nañ la.
Baal nañ la, nga baal ñu àq.
Nun baal nañu leen. Yal na Yàlla boole nu jéggal, may nu nu fekkee ba setaatee te tal ko,
Taal na ko de, daa wàcce baatam bi rek waaye micro bàyyi tàkk.
Amiin yaa rabbi.
ñu dund ba lu yàgg, ba daal lépp ànd ak teraanga ak donkaasi gi,
Parce que président nee na nga def effort.
Amiin yaa rabbi.
jaboot ko barkeel, mucc mucc la ak mujj gu rafet, barke salaatu faatiha ak Alxuraan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ñii dañoo xëy suba teel di daw ba guddi,
Dëgg la.
Ñooñal la.
am ñu jóg ngoon, am ñu jóg, dégg nga wax bi, ki départ Ndakaaru jëm Kédougou
Sa téléphone
su yeggee fi mu ne nii faw mu, dégg nga wax bi, waaw, bokk ñoo ñu toog ba ngoon jot ñu xëy
Waaw.
Aliou ngay waxal.
ñu ndànk na kan moo la Aliou man moo la kan,
Aliou moom boo waxee moom perte nga parce que Aliou moom fajaru rek lay def, amul choix.
kooku moo la kan, aw
Kooku mooy.
Cheikh Mohammed, kooku moo la kan, kooku mu kooku
Kooku mooy ki jàkkaarloog yow naan la nga taxaw nga wax normalement, waxu kii, waxu zaayre bu fi bu ñu jéem a kii nii kenn xamul waaw.
kan la en ma ne en dimbal leen nu en kooku moo aw kooku moo la kan
Wala ak ay kurusam nii téye seeni kurus yi laa lii laa xoolal Aram mooy li may wax ni kurus yaa ngi nii dina xaate ak seen kurus.
Dina xaar.
Aw
Nuyu nga ndax Aliou dégg la.
Ma ne kooku moo la kan.
Moo la ki lay wax ku lay wax nga wax normalement nga waaw wax ak Sénégalais normalement waaw.
Ki lay wax nii moo la kan. Waaye du ngeen ma dimbali yéen, ki lay wax nii moo la kan, kamu doon kii, kamu doon en kii kamu doon.
Lii rek lañ xam si yow, waxal ca kaw. Kenn xamul lii lan.
Damay ubbi bunt bi xule bi may ubbi bunt bi, am na ku ne sa di wax, moom xamul li xew. Dama doon wax mu nga am solo te mënu ma ko dagg te dugg na ma. Moo tax ma dugg rek sëgg sëgg sax pour wax ak réalisateur bi ak réalisatrice bi ne leen bu leen ma jël. Xam nga boo sëggee moom normalement hors plan la.
Waaw, hors plan la.
Léegi nag moom mu di ma feeñal, moom mu jël ma nag di ma feeñal naan Tudd na fi sama kurus aw mab kurus law aw laa see tudd.
Mais man kër dama xam ni sax seen kurus yi yëpp ay semblant la. Ñi di def ay kurus di ko def ay bracelet, ah, ñi takk ay kurus yu rëy yoog di tegle ay ñetti ab doog, seen mbaxane yi, seen machin yi, di naxaate. Fekk ni kenn li ngeen di boo leen demee summi summi bu gaaw ngeen koy summi. Arrêtez un peu.
Nuyoo nga ba noppi.
Aw seetaan na ma la ak président de la République.
Waaw.
At da nga bëgg ma jéggi ko.
Ah waaw.
Yaa jéggil kay.
Da nga bëgg ma jéggi ko.
Diine gi kay boo ko jéggee nekk ci leneen balaa ñu wax loolu.
Waaw, dama li ma gis.
Loolu histoire la loolu.
Parce que en fait comme diggante bi gisante wuñu kay.
Dëgg la.
Xam nga jot nga ma message ci sama message téléphone.
Waaw.
Bravo. Xam nga Sénégal kilifa bi ñaara fi ne. Ñi taal suñu réew mi nu point rapport leen chaque jour. Saa yu xëyee tudd benn rapport wax lañ ca def. Ñu ne nii ñi kii Baye Assane lañ dénkoon fii mu ngi nii. Ñi def lu baax sëñ bi. Baye Moussa kat wax dëgg Yàlla dafa dañ ko dénkoon démb fee, waaye vraiment Baye Moussa lii de la. Waaw. Kasi mer nag a xam.
Non, d'accord.
Waaye yow bravo. Ña fa nekkoon ñëpp bravo. Kilifa bi observation yi à noter rek. Ñu jàll dem xaj na fi.
Dëgg la.
Xaj na fi.
Te réew mi nañuy ree nag. Waaw, dañoo toll ci ree nag kilifa yi. Dañu war a ree nag di kontaan di bëgg di bëggee.
Non, Du ñu ree de.
Waaw, lu tax du ree?
Lu ñu ree?
Lu tax du ree?
Lu ñu ree parce que xale yi barki démb.
Yan xale yow waaye?
Non, xale yi waaw Non, ñaata nañ ñoo dee barki démb ci gaal yi?
jël leen ci kii. Jàmm ka waral loolu?
gaal ñoo Ñetti gaal ñoo Ka waral loolu?
Ka waral loolu? Ka waral?
Macky Sall la wala wala kan la?
Macky Sall Moom la.
Wala Macky Sall wala Senghor?
Macky.
Ma ne la histoire la réew mi.
Macky.
Réew mi dafa am histoire. Depuis 20 ans, 30 ans ci ginnaaw.
Déglu ma.
Léegi da ngeen yàqamte président Sall.
Du Macky Sall, du Sall. Dama yaakaaroon ne bu Macky Sall demee affaire bi dina arrêté sax.
Waa, bàyyi ma wax la.
Ndax yaakaar ne. Waaye ñu ngi continuer di dem.
Yéen ñëpp seede ngeen.
Non, yaakaar laa.
May ma.
Yaakaar bi
2004.
Nuyoo nga ba Fi mu jëm ci président Macky Sall de dajale li ngeen yor.
Benn baat. 2004. Dañoo wàcce Idrissa Seck.
Yéegal ko.
Yéegal Macky Sall. 2005 mbën na commencé Sénégal. Immigration clandestine tàmbali. Wax ak dégg. Yàlla na Yàlla yokk ñëpp, defal ñëpp jàmm. Barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Demee woon noonu de.
Ah, ba ko weddee rek wàcc.
De dama koy wax fii kay.
Weddi ko.
Damay weddi ba pare wax li mu demee.
Wet nu mu demee?
Xam naa la demee. Mooy histoire mooy Sénégal. Immigration dafa yàgg di am. Sauf que immigration ñun suñuy parents yi nii, man am na ay parents yoo xam ne ay 56 la ñu dem. Ñii ay 60.
Waxuñu boobu, waxuñu boobu.
Non, bàyyi ma expliquer rek. Non, boobu 2 millions de Sénégalais la ñu woon. Boobu Mauritanie bi genn wàllu Mauritanie la ñu woon. Et puis adduna bi di gën di yokku, ñi waroon liggéey pour xale yi toog depuis 30 ans di mettre réew mi ci benn économie depuis 30 ans, 40 ans, ñoom ñoo ko deful. Ñoom ñëpp la A ba Z ca commencement ba ba léegi. Yaa ngi dégg, parce que au même moment le niveau de développement était égal au niveau de développement tey dëkk bi nga xam ne tey jii nii boo leen amee ku fi am 10 téléphones, 5 yi dëkk boobu la jógee. Muy correct.
En attendant.
Waaw, pour wax la rek ni dafa am ñoo xam ne liggéeyuñu.
Waaw,
Maa ngi dem.
Man dama constaté rek fi mu gënee garaaw daal 2004 la tàmbali. 2004 man ñun 2001 ba tey la ñu xam président Macky Sall. 2002, 2003, 2004 nag moo tàmbali.
Da ngay faire appel à
Moo tàmbali autoroute à péage bi.
Ñu dem.
Ñu tàllal agsi ba fi ba ci BRT bu bon bi.
Ci politique.
BRT bi boo dafa bon.
Ca Assemblée nationale.
Macky Sall lu ko def baaxul yéen.
Baaxul.
Man nag man moom xam ngeen man compté wu ma Macky Sall, compté wu ma keneen. Waaye nag damay wax dëgg rek te Yàlla tax.
Président Macky Sall. Woote na.
Waaw.
Woo waa groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Ne leen la ñu bëggoon a def ngir gàntal président Bassirou Diomaye Faye mu dissoudre Assemblée nationale. Pouvoir am boobu lañ ko bëgg a xañ. Président Macky Sall woote ne leen teg leen ci suuf.
Laas moo xam.